Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangoog dañ koy doole rek ak la xew foofee ne ca diwaanu Kafountine, ñeel benn gaal goo xamante ni dafa daal di suux. Gaal gi nag, xibaar yi neen daal ñaari nappkat ñoo ci nekkoon, kenn ki sax jot dañoo gis ab néewam, waaye keneen ki daal ba tey rek mbokk yi ñu ngi wéy ni rek di wër la nga xamante ni mbokk yi moom moo di néewam nag ci itam nag saa alentour yooyee ne. Gannaaw saa itam nag mbokk yi daal bi loolu amee daal lañ daal di woo élément wu sapeurs-pompiers nag ngir saa itam nag ñëw appuyer ña nga xamante ni mbokk yi ñoo nekk ci seet gi. Ak daal lu mënti am sax ñoom ñaar daal mel ni nag ñu nga xamante ni mbokk yi dañoo demoon nappi, loolu la xibaar daal di xamle. Waaye tamit sax ibbi nañu ab l'enquête nag ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi fan la mbir mi daal di mujjee. Situation bii nga xamante ni nag moom moo am foofee ne ci diwaanu Kafountine tax na sax daal nag kilifa ya nga xamante ni mbokk yi ñoom ñooy itam nag addu daal ci wàllum itam nag jaww gi daal nag di bàyyiloo xel lu baax a baax ña nga xamante ni mbokk yi ñoom ñooy yëngatu nag ci wàllum napp, ndax yenn saa daal nag mbokk yi saa asamaan si nag mën na soppeeku ba andi itam sax nag ay conséquences ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo di ci géej gi. War a daal nag ñuy sàkku daal nag bala ñu dem rek ñuy gëstu rek itam nag tolluwaayu la nga xamante ni mbokk yi moom moo di temps bi. Mbokk yi, ci diwaanu Ndar géej lañ jëm, wax itam daal nag ci ab benn réseau bu nga xamante ni daal nag ay réseau borom ñaari tur la. Ñoom daal nag sax mbokk yi nag daan nañ leen teg loxo gannaaw sax ay information yi nga xamante ni daal nag mbokk yi ñu ngi tokk ci nopp takk der yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ci commissariat arrondissement bu fukki nag nekk foofee ne ci diwaanu Ndar géej. Ak daal lu mënti am sax ci lañ daal nag ibbee ab l'enquête ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo di mbir moomee ne ci ab infiltration bu nga xamante ni nag daan nañ koy amal daal. Ñoom takk der nag ci lañ daal di piégé benn waay boo xamante ni daal nag mbokk yi sax moom mi ngi turu Lamine Gaye, toll ci 17. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Moom sax nag ci internet bi nag la nekkoon daal nag mbokk yi sax nag di accueillir nag ay clients yoo xamante ni yéen sax mbokk yi da leen itam nag doon proposé nag itam sax ngir ñu sëy en ligne. Ak daal lu mënti am sax mbokk nag ci bërëb ba nga xamante ni daal fa lañ ko joxe woon nag itam nag rendez-vous daal foofee ne lañ ko daal di jàppee moom mi nga xamante ni nag moom moo di Lamine Gaye. Mbir mi nag di xuuse ni sax mbokk yi bañ daal di jàpp nag keneen ku nga xamante ni mi ngi yokki turu Bassirou Fall, di ab chauffeur bu nga xamante ni mi ngi toll ci 23, ak sax ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di El Hadj Mamadou Ba, di ab étudiant bu toll ci 26. Ñoom ñaar ñëpp nag dëkk sax ca quartier ki nekk foofee ni ci diwaanu Ndar Géej. Ak daal lu mënti am sax mbokk nag gannaaw daal bi ñu leen tegee loxo daal neen sax daan lañ leen placé en garde à vue, waaye dem sax nag amal ci la nga xamante ni nag mbokk yi moom daal ay test yoo xamante ni daal mbokk yi nag dafay dem sax wane daal ba xam ñoom am nañ comme déet. Waaye daal nag test yi sax neen daal nag dafa itam nag daal di mujjee itam négatif, waaye taxul nag benn yoon mbokk yi nag ñu placé leen en garde à vue, fas leen nag jébbal ka nga xamante ni mbokk yi nag moom moo di procureur bu tribunal bu Saint-Louis. Ñoom nag dina bokk sax ci li nga xamante ni nag dañ leen koy toppee ñenn nit ñoom rek moom moo daal mbokk yi mbirum détournement de mineur, pédophilie, waaye tamit sax nag mbokk yi daal mbirum acte contre nature sax ak nag la nga xamante ni mbokk yi daal moo nag encouragé mbirum borom ñaari tur yi ci gox goxaat yooyee ne. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal wax ca la nga xamante ni mbokk yi moom moo xew foofu yeneen ci diwaanu jëppal, ñeel daal ab benn réseau bu nga xamante ni nag ñoom sax dañ doon nag jëfandikoo lii di drogue. Mu nekk daal nag mbokk yi ñeent nit yoo xamante ni daal ci seen biir sax am na ñaari itam guinéen ci seen biir. Ñoom ñëpp nag daal lañ leen defeere gannaaw sax liggéey bu am solo bu nga xamante ni mbokk yi élément wu commissariat d'arrondissement bu jëppal daan nañ ko amal sax ngir jàpp daal def ko du ñaawteef yooyu ne ca quartier Castor ak li ko wër. Ñoom ñeent ñëpp daal nag mbokk yi sax ñaar ñoom nag di ay guinéen itam nag ñeneen ñaan sax di ay itam nag sénégalais. Ak daal lu mënti am sax kiñ ci njëkk a jàpp rek mu ngi yokki turu Y ba tollu ci 24 sax, moom nag judd foofu ne ci diwaanu Guinée. Neen nag sax ñëw itam nag dëkk foofu ne ca quartier bu ñu naan quartier Marine bu Derklé, ñëw itam nag ànd ak daal ña nga xamante ni mbokk yi ay naataangoom yi yoroon nag 44 ci itam nag ay xeetu daal laxas yoo xamante ni daal drogue la. Ñaareelu nit bi itam nag di yokki turu F Ndiaye, toll ci 23 nag dëkk foofu ne ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye, moom sax di ab soudeur métallique. Ñetteelu itam nag nit bu nga xamante ni daal mbokk yi mi ngi yokki turu O Diallo, toll ci 26, moom itam sax nag nee nañu nag di ab jaaykatu légume sax bokkoon ci la nga xamante ni mbokk yi moom moo di dil boobee ne ànd ko kii di V Prera, toll ci 22 ans. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi itam sax nag jamono bi daal ñu ngi ci ay loxo yoon gannaaw sax enquête yu wóor yu nga xamante ni daal mbokk yi ñoom takk der yi daal nañ koy amal ci seen ndodd. Ak daal lu mënti am sax ñoom nag mënaguñoo rëccee noonu nag jamono bi sax placé nañ leen en garde à vue mbokk yi di xaarandi ngir xam dëgg-dëgg ana fan la mbir mi daal di mujjee. Mbokk yi, tey jii itam nag la ñuy xam daal mbokk yi lan la itam nag parti Diomaye bi daal tudd, ndax daal neeneen saa itam nag mbir mi daal ñu ngi koy amalee foofu daal ci benn hôtel bu siiw bu nga xamante ni daal nag mbokk yi mu ngi foofu yene ci diwaan Ndakaaru Njaay, ngir nag bañ daal pëccëxoo daal di am nag mbokk yi saa itam tax daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di superviseur général bi nag demee daal saako daal ña nga xamante ni mbokk yi nag ñooñu di leer daal nag mbokk yi ànd ak sa délégation bu nga xamante ni nag délégation 10 nit nag bu ko defee daal nag mbokk yi pëccëxoo bañ cee am daal nag Mbokk yi, ku ne gis sa bopp jamono bii may wax ak yéen daal nag mbokk yi, xibaar yi neen nag gën a gàtt daal nag mbokk yi, 346 nag ci ay maire yoo xamante ni daal mbokk yi daal dinañ ñuy wane nag itam daal seen jàppale nag jëmale ko ci moom mi nga xamante ni moo di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci diwaanu Thiès kaay moom ña faree ci coalition Diomaye nag ñu ngi itam sax gën di wane nag la nga xamante ni moom moo di seen jàppale jëmale ko ci njiitu réew mi. Bokk na sax nag ka nga xamante ni mbokk yi moom nag Déthié Diouf bu Visa mi nga xamante ni sax moom moo jëloon nag récépissé nag jébbal ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection yi wees daal. Nee na sax moom nag daal nay dissoudre nag li nga xamante ni moo di parti am bii di parti Visa, fas yéene itam nag tàmbalee ci njiitu réew mi yem ci moom nag ànd ak moom sax ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo di parti bu bees bi nag sax ngir àndandoo liggéey Sénégal. Keneen itam nag ku nga xamante ni mbokk yi mu ngi wéy ni rek di fësal nag jàppale njiitu réew mi nag moom moo sax coordinateur départemental bu coalition Diomaye président nag di Abdoulaye Fall Mao. Moom itam daal nag neen daal jamono bi xel dana ndax daal nag bis bu nekk rek dinañ jot daal ay adhésion yu bëree bëri, ay kàngam ci wàllum politique ñu nga xamante ni daal ñoom ñëpp daal jamono bi nag dañoo bëgg a bootu ci ginnaaw moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir jàppale ko ci projet bi nga xamante ni nag mbokk yi mu la nekk di itam nag liggéey laata 2029 di ñëw. Waaye daal nag ca boobee jamono sax Ousmane Sonko moom mu ngay focus rek ci njaayum carte mi ndax say sax ñu ngi koy xaarandi foofee neen ci diwaanu Sébikotane jëm Bambey nag mbokk yi sax ngir daal itam nag wane daal solos nag carte Pastef yi nga xamante ni daal tey jii képp ki patriote dañ cee war a itam nag focus, maanaam daal ba nga déglu itam nag benn wax daal génn sa carte toog nag ba élection ñëw mbokk yi ngir tabb itam nag Pastef sax ci bànqaas yi nga xamante ni mbokk yi ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyuwaat bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di àndeeg ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel. Tey nag ci diwaanu Ndar Géej lañ jëm mbokk yi, àddu ci biirum borom ñaari tur yi nga xamante ni rek mi ngi wéy di itam mel ni daal tulleeg maale, ndaxte xibaar yi nee na bisub 21 ci weeru juillet atum 2026 ci daal la élément wu commissariat d'arrondissement bu Pikine mbokk yi nekk ci diwaanu Saint-Louis jot ay xibaar ci benn réseau boo xamante ni daal mbokk yi réseau borom ñaari tur la. Loolu nag mbokk yi tax daal élément wu brigade bi daal di nag ibbi ab l'enquête ngir topp xabaar yooyu ba xam liñ leen wax wér nag wérul. Xam nga yenn saay nag boo nekkee takk der ñu yëgal la ne la nangam am na ki dëkk nag, bala nga cee agir da ngay xool def say itam enquête càmbar xool ba xam liñ la wax am na wala amul mbokk yi. Xibaar yi nee na gannaaw daal ba nga xamante ni nag loolu tokk na ci nopp ña nga xamante ni ñoo takk der daal mbokk yi, ki ñu njëkk a ciblé daal moom moo di élève bi di wuyoo ci turu Lamine Gaye toll ci 17 at. Xibaar yi nee na un rendez-vous a été fixé avec l'élève Lamine Gaye, âgé de 17 ans, qui proposait ses charmes en ligne. Maanaam daal moom nekkoon ci internet bi rek daal di charmer ay moroomu góoram. Waaye daal ak lu mën ci am nag, gannaaw bi ñu ko tàndaree pièce mbokk nag ba jox ko rendez-vous ci benn station bu siiw boo xamante ni mi ngi foofee nekk ci diwaanu Saint-Louis. Mu nekk daal mbokk yi benn bërëb boo xamante ni daal bërëb bu discret la, foofu la ko élément wu police nag jox maanaam rendez-vous. Xibaar nee na pris au piège de sa propre offre, Lamine Gaye est cueilli en flagrant délit avant d'être immédiatement conduit dans les locaux du commissariat de Pikine. Moom xam nga dafa yaakaaroon ni nag moo gën a muus ñëpp, ñu tendre ko piège jox ko rendez-vous ca bërëb boobu mbokk yi, mu ñëw ñu ne ko coppet jàpp. Ci noonu nag mbokk yi interrogation bu yaatu commencé koo laaj ci li nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di réseau boobu. Moom daal dem ba xam ne ni ci biir Facebook la nekk daal di fa amal liggéeyam boobu. Ci kanamu enquêteurs yi, xibaar nee na Lamine Gaye passe rapidement aux aveux et lâche les premiers noms de ses partenaires habituels. Il s'agit du chauffeur Bassirou Fall, âgé de 23 ans, et de l'étudiant El Hadj Mamadou Ba, âgé de 26 ans, tous deux domiciliés dans les quartiers populaires de Pikine à Saint-Louis. Maanaam moom Lamine Gaye bi nga ko tegee loxo laaj ko yow maanaam li ngay def nii ñan nga koy sekkal, xibaar nee na tiitul xoful moom daal ngir génn rek ci problème boobu daal nee na kon xaaral daal ko nga man daal jàpp nañ ma, xaaral ma wax ñan laa nekkandool di def ñaawteef yooyu. Xibaar neen nag moo tax moom Lamine Gaye moomu joxe turu maanaam ka nga xamante ni nag moom moo di Bassirou Fall di ab chauffeur toll ci 23 ans.
Waaye tamit nag mu joxe turu étudiant bii nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu El Hadj Mamadou Ba, toll ci 26 at. Ñoom ñaar ñëpp nag dëkk ca quartier Pikine bu Saint-Louis. Mbokk yi, gannaaw bu ñu suspecté nag ñooñ daal, mbokk yi, xibaar nee na encore ñoom takk der yi encore def beneen stratégie pour teg leen loxo. Waaye daal ak lu mënti am sax, neen daal ci via plateforme numérique boobu la ñu fexee, mbokk yi, ba daal di itam nag tendre piège ñooñu ci saa itam nag piège boo xamante ni daal, mbokk yi, genre négociation la bu ñuy daje ngir rencontre sexuelle. Gannaaw daal, mbokk yi, loolu bi mu amee, xibaar nee na brigade de recherche bu Saint-Louis daal di itam nag jot ordre, maanaam passer à l'action. Ñoom nag noonu la ñu amalee ab descente ngir jàpp kii di Bassirou Fall fële nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di ca ba Sénégal ak El Hadj Mamadou Ba ca Pikine Tak. Ñoom ñaar ñëpp nag, mbokk yi, biñ leen jàppee, mbokk yi, boole kook Lamine Gueye mi njëkk a jàpp, xibaar nee na defal nañ leen test. Les trois individus ont tous affiché des résultats négatifs selon des informations exclusives. Maanaam selon des informations exclusives, ñoom ñett ñëpp, mbokk yi, daal biñ leen amalee test amuñu doomu jàngoro bi. Waaw, léegi nag, mbokk yi, version yi nag moo am solo. L'enquête s'accélère alors que Lamine Gaye livre des détails pour le moins crus sur des relations avec ses codétenus présumés. Maanaam daal moom Lamine Gaye moom, biñ ko jàppee di ko laaj nag, moom daat nay nangu ni ko nag daat nay sekk ak partenaire am yooyu. Waaye daal ki nga xamante ni, mbokk yi nag, moom moo di El Hadj Mamadou Ba di principal suspect bi nag, moom nee na sax demoon na ci itam nag bërëb boobu nga xamante ni yenn saay ñoom lañ doon itam nag daje ay yo, maanaam ñaari yoon, te sax ñaar yëpp daal nag, mbokk yi, lëkkaloo na fa. Te sax ka nga xamante ni nag, mbokk yi, moom la doon seeti yenn saay, moom moo doon financé lépp. Maanaam bu dee louer chambre mooy louer chambre, bu dee joxe xaalis moo ko jox xaalis. Waaye nag ka nga xamante ni, mbokk yi nag, moom moo di Bassirou Fall, moom nag nee na sax Lamine Gueye moo ko gis ñetti yoon ci Facebook, daal di koy demander ami, ñoom ñaar ñu xamante ba saa itam nag, mbokk yi, ñoom ñaar ci lañ gisee ba daal di sekk. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Waaye nag, mbokk yi, biñ leen dégloo ci procès verbal bi daal nag, mbokk yi, El Hadj Mamadou Ba ak Bassirou Fall, ñoom ñaar ñëpp daal nee nañ sax dañoo adopté nag benn ligne de défense. Nee nañ ñoom ñaar daal xamante nañu, waaye Lamine Gueye moo tax ñu xamante. Te ñoom ñaar itam nag, mbokk yi, amaana sax am na loo xamante ni jot naa xew seen diggante, mu am nag ay confrontation. Confrontation moo di nag, mbokk yi, yenn saa yi bu police jàppee maanaam ay nit, bu dee ñoom ñoo bokk li ngeen toppi nag, confrontation day am. Yow diw, yaag diw, loolu leen sekk, yaag diw da ngeen a mës a sekk dara, ku nekk wax. Mbokk yi, xibaar neen nag loolu sax jot naa am ci seen diggante ñoom ñi nga xamante ni, mbokk yi, ñoom lañ jàppandoo. Gannaaw daal confrontation yi am na, mbokk yi, waaye daal liñ ci bëggoon am amuñu ko ñoom takk der yi. Waaye ak lu mën ci am nag, moom mi nga xamante ni moom moo di Lamine Gueye daal di dugal ay naataangoom. Waaw, ne nag am na sax ku ko ci woon fayal ko transport ngir sekk ak moom. Waaw, ñoom enquêteurs yi nag, mbokk yi, dem nañ sax ba itam bërëb yi nga xamante ni fa lañ leen wax ngir mën faa xool ay jumtukaay yoo xamante ni, mbokk yi, dañ ko fay fekk. Waaw, waaye daal ak lu mën ci am, mbokk yi, du lu bëri daal loo xamante ni fekk nañ ko fa. Gannaaw, mbokk yi nag, bi nga xamante ni enquête bi àgg na fii ba lu bëree bëri nag, mbokk yi nag, daal di feeñ, tax na nag ñoom kenn mënagul leen bàyyi, ndax ñoom ñëpp nee nañ daal ñoom ñoo bokk benn zone bu ñu nekk. Gannaaw ba nga xamante ni nag leem am na ba pare, procureur moom li mu sàkku rek moom moo di ñu téye leen téewum ndëgëndiku. Waaw, procureur nag li mu sàkku rek moom moo di ñu defeere woon leen, ba tax sax xibaar yi nee na gannaaw bi ñu leen placé en garde à vue ba pare, sur instruction expresse du procureur de la République, les trois présumés homosexuels ont été déférés au parquet de Saint-Louis. Ñoom nag, mbokk yi, gannaaw bañ leen dégloo pare nag, mbokk yi, ci lañ leen defeere ca parquet bu Saint-Louis. Biñ leen defeere nag, mbokk yi, ca parquet bu Saint-Louis ba pare nag, mbokk yi, bokk na ca la nga xamante nag dañ leen koy toppee moo di détournement de mineur. Ndax nag lu tax man détournement de mineur nag, mbokk yi, ci seen biir am na ci koo xamante ni xale la, maanaam 17 ans la am, muy élève boobu di wekki turu Lamine Gaye. Waaye tamit nag, mbokk yi, mbirum acte contre nature, maanaam daal Ñaari góor yuy sëy seen biir ci mbir moomu. Waaye tamit nag mbokk yi, apologie de nangam ak nangam, xam nga rek yenn saa yi nag mbir mi boo ko waxee ci tubaab sax, xam nga ndeysaan gars yi moom yenn saa yi dañ koy bloqué. Moo tax ma wax ko ci olof rek. Ñoom daal li leen toppee rek moo daal mbirum borom ñaari tur yi. Kon nag jàpp leen daal foofee ne ca diwaanu Saint-Louis, ca quartier bu ñu naan Pikine daal, jàpp nañ fa ñetti borom ñaari tur yoo xamante ni ñoom ñëpp ki tax ñu jàpp leen moom moo di xale bu góor bii di wuyoo ki turu Lamine Gaye, toll ci 17 ans. Waaye daal ñoom daal xibaar yi dafa njort ni rek dañoo nekkoon ci réseaux sociaux yi di wut ay client, di wut ay xarit ngir mën a sekk seen biir mbokk yi. Loolu nag jamono bi dinañ ci amaat ay mbir yu leer nañ gannaaw ba nga xamante ni mbokk yi nag procureur xam naa ni bu jàngate dossier bi li muy wax rek moom moo di ñu daal di itam nag ibbi ab information judiciaire ci mbir mi gannaaw bu mu jébbalee juge bi la nga xamante ni mbokk yi moom dossier bi. Kon fii la mbir yi toll, lépp rek loo xamante ni daal mbokk yi dina itam nag dolleekuwaat ci dossier bi, daañ ci ànd ak yéen gëñ leen ko faram-fàcceel. Waaye daal ak lu mënti am, félicité bu baax a baax suñu takk der yi. Xam nga nag mbokk yi ngeen nekk takk der, ñu yëgal leen daal ni leen nag bërëb sàngam am na ñoo xamante ni ay góor lañ fa di yëngatu borom ñaari turi mbokk yi. Loolu nag ñoom takk der yi buñ ko déggee dem asir, dañ leen ci félicité bu baax a baax mbokk yi. Kon daal am nañu mbégte kontaante. Fii la mbiri tollagum, lu beesaat incha allahu rabbi daañu ci ànd ak yéen mbokk yi. Xam naa nag ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour comme ni nga koy defee mbokk yi. Ñu ngi wéyandi ak yéen rek ci safar bi ci jàngale Serigne Touba, ndax nee naa leen weer wi moom motivation du jour yi bëri na ay jàngale yoo xamante ni mbokk yi Serigne Touba moo ko jàngale te mat na motivation. Tey encore mbokk yi ñu ñëwaat encore ci yeneen kàddu yoo xamante ni moom Cheikhul Khadim moo ko jàngale. Serigne Touba dafa wax ni mbokk yi soo dee ndaw, mu ne na nga gaaw jëm ci lu baax balaa màggat di dikk mbokk yi. Waaw, xam nga boo nekkee ndaw mbokk yi, àdduna dalay soxla, seytaane soxla la. Waaye nag boo dee ndaw mbokk yi, la nga war a def rek moom moo di nga jublu ci loo xamante ni Yàlla daf koo santaane, waaye nag bañ a franchir ligne boo xamante ni tey jii mbokk yi moom moo dox ci diggante li Yàlla santaane ak li Yàlla tere. Xam nga tey jii boo jegee barrière boobu rek mbokk yi musiba mën na am. Moo tax kon ñu doon naan nit lépp looy def na nga topp ci ñoo xamante ni daal mbokk yi ñooy boroom xam-xam. Yaakaar naa sax téere bu ñu naan Laxdari andi na ko, ndax mu ngi naan wala yaxillu an yafala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fihi wa yasalu ulama allazina yattabi'una ala taatillahi wa yuhaziruna min ittiba shaytaani. Mbokk yi bokk na ci principe yi nga xamante ni Laxdari daf la koy jàngal yow mu kallaf bi ci jamono bi nga xamante ni yaa ngi soog a mesure. Nee na la waroo def dara te laajoo boroom xam-xam. Léegi nag ñen ñooy boroom xam-xam mbokk yi? Mooy ñoo xamante ni dañ lay topp loo Yàlla, waaye nag moytu loola mbokk yi ci topp seytaane mbokk yi. Moo tax kon Cheikhul Khadim nee na boo dee ndaw na nga gaawal jëm ci lu baax balaa màggat di dikk, ndax nag mbokk yi lépp ci ndaw lañ ko bëgg. Xam nga itam nag topp soirée yi, topp sa bakkan ba màgget naa da ngay xëccoo premier sàqe sa sàppe jàkka yi mbokk yi, loolu bari na fi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye itam mbokk yi Sëñ Tuubaa nee na soo wéree gaawal jëm ci lu baax balaa tawat di dikk. Mbokk yi ñu bari ci ñun bu ñu wéree suñu yoon nekkul ci xalaat ëllëg ci biir balaa tawat di ñëw. Waaye mbokk yi nag bala ngaa xam valeur wér mbokk yi nga feebar. Am na ñoo xam ni instant bi mbokk yi ñu ngi ci hôpitaux yi, maanaam pour rek ñu nooyi dañ leen a branché oxygène. Am na ñoo xamante ni mbokk yi pour rek seen dund continue di wéy dañ leen a branché ay raccord. Loolu moo leen di contrôler mbokk yi. Yàlla Yàlla génne leen ci jàmm. Waaye daal mbokk yi ak lu mënti am, bari na nit toog nekk ci tayef bakkanam mbokk yi wéer péng, du faale Yàlla, du faale Yàlla. Bu waxtu julli jotee amande de def ne Abubakar aan nekk ci lu ko neex mbokk yi, fekk yow Yàlla nee na la sax maanaam 24 heures yi man boo xoolee rek li ma la ci soxla man matul sax 30 minutes, ndax waxtu bu nekk maanaam 5 minutes mën nga ko toog julli, ja ñaan li nga ñaan nga dem nekkaat ci leneen. Waaye Yàlla jox la wér gu mat sëkk mbokk yi. Moo tax kon Cheikhul Khadim nee na mbokk yi soo wéree gaawal jëm ci lu baax balaa tawat di dikk mbokk yi, ndax nag boo tawatee mbokk yi ci lal ngay tëdd, lépp dañ la koy defal, lekk dañ lay saxal, sang dañ lay sang, yére dañ la koy solal. Kon moo tax Cheikhul Khadim ne mbokk yi daal balaa tawat di ñëw daal fexeel ba boo wéree na nga jub ci lu baax. Mu ne encore nag mbokk yi soo amee koom Def si lu baax balaa ñàkk di ñëw mbokk yi. Am na ñoo xamante ni bu ñu amee xaalis mbokk yi, waaw, waxuma nag baaxul, ñoom daal leen rek moo nekk seen xel, moo di woo ay bongomaan, waaw, wala naan la sama ma rey gaynde, sama ma reyoon diw. Waa léegi yow sama ma rey bakkan, ñu lay maanaam ñu lay tagg naan la yow sama ma rey diw. Mais xoolal ci daara alxuraan yi mbokk yi, nga xool ci bërëbu jaamukaay yàlla yi, nga def ci sa xaalis, ëllëg ci biir nag boo demee di nga ko fekk sa biir bàmmeel mbokk yi. Kon bu la yàlla joxee alal, bala nga cey def dara, lebalal yàlla, waaw, lebalal yàlla, waaw. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye encore mbokk yi, Cheikhul Khadim nee na soo amee jot def ci lu baax balaa xat di dikk mbokk yi. Tey jii ñun ñëpp am liberté mbokk yi, waaye est-ce que ñu ngi xalaat ëllëg ci biir mbokk yi suñ jot bi ñu amoon ñu profité ci mbokk yi balaa xat di ñëw. Xat bi nag feebar mu ngi ci, kaso mu ngi ci, maara détaali, dee mu ngi ci. Kon nag ci jamono bi ngay am jot mbokk yi, nanga ciy def farata, nga moytu caaxaan yi mbokk yi. Loolu Cheikhul Khadim moo ko jàngale. Bu may daanalee nag itam daal mbokk yi, Cheikhul Khadim nee na ak daal lu mënti am daal say sooy dund gaawal jëm ci lu baax balaa dee di ñëw mbokk yi. Ndax nag dee al mawtu yaati illa baxtatan, dee ci bett rek lay ñëwee mbokk yi. Ñun ñëpp xam nañ fi ñoo xamante ni mbokk yi ku la waxoon tey jii dinañ ñu jiitu duñ ko gëm. Da ngay jékki-jékki léegi léegi toog waxtaan ak nit mu ne la pourtant moom léegi-léegi la ma woo téléphone di ñu ne la génn na àdduna. Feebar sax buy ñëw mbokk yi, da ngay jékki-jékki rek nekk ci dara daanu feebar, ñu yóbbu la hôpital ba mara détaali mbokk yi. Kon yàlla na yàlla defal ñu jàmm fu waay nekk rek ci biir réew mi. Ziar nañ leen bu baax a baax. Cheikhul Khadim li la jàngale. Kon mag ñi am nañ solo mbokk yi, xam nga yii dafa am solo, yii dañ ko war a jàngale ci penc mi ngir ñu xam Cheikhul Khadim. Yàlla nañ ko yàlla foyal. Boroom xam-xam boo xamante ni mbokk yi buñ jëloon ay bindam mbokk yi di ko gëstu léegi réew mi jàkk mbokk yi. Yàlla na yàlla defal ñu jàmm, màggal gi yàlla nga ko fekkee ci jàmm, yàlla bu kenn manqué incha allahu taala. Fàttali leen det nag mbokk yi terrain yu am solo yi nga xamante ni Thiès Habitat daf koy jaay, amiti am suñu ko dina bopp, di ay terrain 225 mètres carrés, papier yu am solo, 1 million 200 rek. Ko ci bëgg mbokk yi mën nga ñu woo à 76 290 40 33 mbokk yi. Waaye itam daal nekk fu waay nekk de ziar nañ bu baax a baax. Nuyu yaay émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Hadj Maodo Mbaye ñu ngi koy nuyu bu wér. Thierno Ibrahima Dia xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ñu ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyu bu baax a baax macha allah Imam Mansour Diouf bu Tivaouane, ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Serigne Sidi Ahmed si Ibnu Serigne Babacar Sy Mansour, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Serigne Mountakha Bachir Mbacké, ñaan ko yàlla yàlla na fi yàgg te wér lool. Sëñ Bass Abdou Khadir ñu ngi koy ziar moom itam bu baax a baax macha allah ak ay jege ñaareem yëpp. Ziar nag alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy ziar bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di ko ziar bu wér, di présidente des Jaamu Tukulóor de la diaspora, moom nag ñu ngi koy ziar bu wér, wax ko nag namm nañ ko bu baax a baax. Nuyu tamit nag soxna Maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam nag soxna Aminata Diop Paris, maa ngi koy ziar bu wér. Jaara Clarisse moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaaji Mamadou Basel di suñu waayu bopp moom itam nag di suñu ambassadeur nekk ci diwaanu Italie, waaye nag di ambassadeur bu Ndukumaan, moom suñu yaay Adja Hawa Dia, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Moussa Dia ci Kidira, imam Mamour Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di chef de village ak képp ko yeewoon Ndukumaan. Waaye daal itam nag nuyu bu baax a baax macha allah soxna Waxu Nachiru, ñu ngi koy ziar bu wér. Soxna Aminata Dieng moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ak rek mbokk yi képp koo xam te ne rek yaa ngi bàyyi xel, xaaj Modou Soumaré maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak jaamu tukulóor mbokk yi bi ndee la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam mbokk yi. Kon daal képp rek koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, xamal ni daal ñu ngi lay jox suñu loxoy xol mbokk yi. Mën ngeen di woy di ñu yónnee seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33 mbokk yi, wala itam nag ci 77 531 25 79 mbokk yi. Am nañ mbégte kontaante ngeen di am jàmm mbokk yi, ñi am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Di ngeen ñëw ci ànd.